Pas François Gomis ak ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2. Yow en tant que Oumarien tey, Balla Gaye 2 Franc, bu ko promoteur yi bëggoon?
Waaw, en passant tey maa ngi woon këram.
Kër Balla Gaye.
Waaw, tey fa laa yëndu. Xam nga keroog damaa jékki-jékki rek dem seeti ko. Ma saw ko si lu jot a am ci tànk beeg yooyu. Mais bii moo ma woo. Bii moo ma woo démb presque 2 heures du matin.
Jërëjëf mbokki bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV, Naar Fall mu ngi leen nuyu, di amaan mbégte bu baax a baax, contentement di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu, Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana, ñu tawat Yàlla Yàlla fëgg seen bopp, ñu caabi féeti ginnaaw, Yàlla leen suñu borom génnee ba ñu jël siwaat suñu biir. Mbokk ñu leen ko defal comme leen ko defalee saa su ne leen fa actualité nekk rek dañ fay dugg jëli ko, waxtaanee ko, rawatina actualité yi nga xamante ni day amal askan wi njëriñ, actualité yi nga xamante ni yaakaar naa ni ku ko déglu jëlee ci njëriñ. Moo waral saa su ne ñuy jël si ki nga xamante ni mooy Diallo Messi le Oumarien, di waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo am ci réew mi, di waxtaan ak moom it ci li nga xamante ni ci lay yëngu, muy ñaan, ndax dañoo bëgg ñëpp jariñu ci, ñëpp gis ci seen bopp, ndax bëri na ñoo xamante ni ñu ngi lekk xaalisu nit ñi te dul leen ñaanal. Bëri na ñoo xamante ni ñu ngi bëgg a rey sunu mbokk yi nga xamante ni ñoo nekk bitim réew, di lekk seen xaalis te dara duñ ko gis. Moo waral Naar Fall saa su ne muy déplacé wu di jël si Diallo Messi, dinañ waxtaan ak moom it ci actualité, ndax yaakaar naa duñ fi ñëw ba dem te waxuñu ci làmb ji fi jàll diggante Eumeu Sène ak Franc. Dinañ waxtaan it ci Balla Gaye 2, le lion di Guédiawaye, fan la jëm, ndax làmb ji jeex na. Ñenn ñi ne Balla Gaye, pourquoi pas Balla Gaye Franc, ñi ne Franc Lac de Guiers 2. Ñu ngi toog ak nag la Oumarien, dinañ waxtaan ak moom lan la ñuy wàcc ak lan la ñuy xaar ci seen diggante ak Franc. Pare nan wala pare wuñ? Diallo Messi le Oumarien, nuyu naa la, ziar.
Waaw, nuyu naa leen, ziar naa leen. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonante bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, comme d'habitude rek ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp, di sàkku ñëpp ñaanal ñu, di ñaan Yàlla rek lépp luñ fi wax rek mu amal ñi ñuy njëriñ, lépp gàkk-gàkk bu am rek nañ ñu jégal, ñu xam ne ay nit lañu rek, matuñu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, am na solo. Waaye laataa may tàmbali rek dama lay jottali ngërëmal sama benn waay, jarul mooy tudd turam, mais nee na mu ngi lay gërëm bu baax a baax ci istixfaar bi nga xamante ni yaa ngi koy joxe, ndax ba mu ko jàppee ba léegi nee na macha Allah mu ngi ciy gis boppam. Danaa am ay jafe-jafey weccet, mais dip ba nga ko joxee ba léegi macha Allah. Moo tax laataa ñuy tàmbali émission bi dama bëgg ñu koy def ci tàmbali bi. Tey Diallo Messi lan lay may ñi nga xamante ni ñoo koy seetaan ci ibite émission bi?
Non, loolu dama bëgg ñu def ko émission spéciale, parce que maa ngi préparé ay affaire yoo xam ne ci mbirum asmaaullahil husna, ci mbir turu Yàlla yi, secret yu ci nekk. Maa ngi ciy liggéey, pareeguma, muy istighfar, muy salaatu ala nabi, muy yeneen turu Yàlla yi, pour waxtaan ko ak jaamu Yàlla yi. Maa ngi ciy préparé incha Allah, te loolu dama bëgg ñu def ko émission spéciale, mu bañ a bool, ñu bañ ko boole ak dara, te ñu ngi si préparé incha Allah, te bu ñëwee incha Allah dinañ ko kii.
Loolu mooy balaa nga may jën jàngal ma nit ñi nappee, ndax yaakaar naa Diallo Messi yéene mooy ñëpp am. Fi may tàmbaleeg yow mooy ñaan. Dootuma wax sax Diallo Messi ak ñaan, waaye jox bi nga xamante ni macha Allah askan wi jox nañ la ko bopp ci ñaan, lan la mooy secret Diallo Messi?
Sama secret mooy Yàlla. Au début Yàlla la, fin bi Yàlla la. Man loolu mooy sama secret, wax dëgg fa Yàlla. Parce que damaa jàpp ne li ma xam Yàlla moo tax, Yàlla moo ma ko xamal à travers nag jaar ci ay sëriñ, tarbiwu leen, defal leen li ñuy bëgg, liggéeyal leen ba ñu kontaan ci man, ñu jox ma yëf yi. Di leen sant, di leen gërëm, di leen wax njaaraama à tout le monde, ak képp koo xamante ne jaar naa ci say loxo. Amul xaj, amul seen, ñoom ñëpp. Xam-xam dafa nekk affaire boo xamante ne nii, comme li may wax rek, ñu ñu ko gën a xam fuuf, ñu ñu ko ëpp fuuf ñoo nekk ci dëkk bi. Mais xëy na ñun Yàlla def ñoo nattoo rek ñuy wax.
Donc di wax sax muy am loolu fa Yàlla la.
Dëgg la.
Donc loolu kese la.
Macha allah.
Ñu ngi si sant Yàlla, waaw.
Macha allah, am na solo. Mais Diallo Messi, xam-xam ku ne xam na ni lu am solo la ci doomu aadama, mais wut xam-xam wala jàng xam-xam yomb na?
Yombul, c'est pas facile, parce que njàng la rek, comme njàng métier bi nga dem ba mokkal ko. Mécanicien buy jàng mécanique mu dem mooy mokkal ko. Yéen ñii li ngeen def da ngeen koo jàng, jékki-jékki wala rek def ko.
Dëgg la.
Njàng la, nga jaar ci ay dëkk, nga jaar ci ay sëriñ, nga muñ xiif, nga muñ mar, nga muñ lépp, muñ tàngoor, muñ ñu lay def lu lay metti, ba Yàlla dogal nga am ci wala li ngay suturloo. Man nag maa si sant Yàlla bu baax bi mu ci tolloo. Def naa loolu. Sam papa tamit wax dëgg fa Yàlla, man damaa judd rek mu dugal ma ci mbiru xam-xam.
Ndeysaan.
Sam papa borom xam-xam bu mag la. Fuuta xam nañ ko, Jamaa alwaali xam nañ ko kan mooy sam papa. Man sama famille yëpp Yàlla dogal na ne wallahi al azim ci këru waliwu laa juddoo.
Ndeysaan. Macha allah.
Ñoom ñëpp Yàlla da leen may, te ñoom ñëpp tamit dañoo jàng xam mbiru lasaraar, xam mbiru leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Sam papa doon koo xamante ne kii tey boo demoon ba gis ko di nga ne noonu kii c'est pas possible, c'est pas la peine, parce que ku Yàlla may la.
Ndeysaan.
Mais ak loolu yëpp man tooguma ne sam papa borom xam-xam la woon wala borom may Yàlla la woon, xaaral ma dund ci turam.
Dëgg la.
Déedéet, loolu du xam-xam. Xam-xam da nga koy jàngi.
Ndeysaan.
Papa sa papa doon xam-xam bu borom xam-xam taxut yow ngay doon borom xam-xam.
Déedéet.
Sa maam doon ay waliw wala borom xam-xam taxut yow nga nekk ko.
Déedéet.
Xam-xam kenn du ko, du ay affaire de donn, du ay affaire de deret. Da nga koy wit, nga dem wut ko, nga dem jàng ko, tarbiwu ko ba Yàlla may la si.
Macha allah.
Loolu mooy may xamante yoon boobu wax dëgg fa Yàlla jaar naa si.
Macha allah.
Len ñun nag comme li ma lay wax rek, nit Yàlla la au début jusqu'à la fin. Sama lépp fa Yàlla la tamit, ma damay ñaan Yàlla mooy nangu.
Macha allah.
Tamit comme li may wax rek, bariwul lu muy am, bariwul de dëgg fa Yàlla. Ma ñu dis ma soxla, ma def ci li ma war a def yëpp, te Yàlla du ma may ndam.
Macha allah.
Bariwul. Wax nag moom neexut parce que nit ñi niñ koy déggee la.
Waaw, c'est vrai.
Mais daal bariwul soxla boo xamante ne nii vraiment ñor na ma, ma def ci li ma ci war a def, ci xam ci fànn bi may liggéeyee, te Yàlla du ma si may ndam. Dama yàgg wax ne man nag alquranul karim laa jàng. Téere bi mokkalaguma ko, parce que téere mokkal mu loolu ku mokkal mooy xaafizul quran, mooy koo xamante ni ki dafa mokkal alquran. Bokkul ak wàcce alquran. Man wàcce naa alquran waaye mokkalaguma ko.
Macha allah.
Moo tax alquran dama ko bëgg trop, dama koy déglu, damay su may julli moom la, dama koy lépp ci alquran la, si mbiru jaamu Yàlla.
Macha allah.
Waaye mbiru liggéey, bu dee ci cadre liggéey moom, wax naa ko rek, wax naa ko waxati ko, si mbiru samay maam pëli, ci cadre googu laay liggéey, muy ay fas, muy sunguf, muy lu demee noonu.
Fas ak sunguf. Macha allah.
Mbiru pël yi, xànc ak yooyu, man ci yooyu laay liggéey.
Macha allah.
Xam naa nag lasaraar, jàng naa lasaraar bu baax a baax a baax a baax.
Macha allah.
Jàng naa yeneen xeetu xam-xam yoo xamante ne ni du lasaraar, du mystique. Donc loolu la. Yàlla may ma trop nag ci mbiru boobu noonu, mbiru fas.
Macha allah.
Yéen xam ngeen li may wax.
Waaw, fas moom.
Pourquoi? Parce que ñi ma ko jàngal dañoo mën. Dama doon toog guddi gi yëpp ñuy fas, ma tarbiwu leen ci loolu, di gis ñuy def, ñu jàngal ma ba alhamdulilah rabbil alamin.
Ndeysaan.
Moo tax man su ma dëgg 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 su ma fasee si caaxaanu ma, foo jaar ma jàpp la.
Macha allah.
Moo tax ñu may waxaat ci mbiru nopp. Nopp chaque jour ma wax ko, sëriñ yu bëri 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 dañ koo simplifier, maanaam dafa simple pour ñoom. Fii ngay gis sëriñ boo xam ne dañ la dee nopp mu ne la 3 jours wala 4 jours wala 5 jours. Damay tàmm di wax ne bépp sëriñ boo dem mu ne la nopp 3 jours nga gis résultat, daa bëgg lekk sa xaalis, c'est pas vrai.
Daa bëgg lekk sa xaalis mënta nekk.
Waaw, kooku loolu mënta nekk, c'est impossible. Nopp 3 jours musul exister. Bëgg lekk xaalis nit ki tamit bul tax nga wax ko loo xam ne mënul nekk. Nopp, man samay nopp wax dëgg fa Yàlla du ma appal doomu aadama, mais xam naa ne du yàgg.
Du yàgg. Macha allah.
Gis nga nit même boo xamee ne sax lii nii li ngay def nii suba lay am, di nga am résultat suba wala ginnaaw suba, waroo koo wax.
Waroo ko wax.
Parce que d'après tout tamit Yàlla moo yor affaire bi. Mën nga dóor dënn, Yàlla ne la ah da ngay dóor dënn, xaaral ma tey. Moo tax yooyu dama koy éviter. Boo ma nee ndax suba la wala ginnaaw suba wala ay délai, dama la ne man defantewuma ak Yàlla ay affaire de délai. Donte xam naa ne lii may def doom du ma échoué, du ma ko ratee, dama koy jàpp de. Du dëgg. Donc ci wàllum noob, ci wàllum lële, tey yéen gis ngeen fii ëpp na ci li ma gën a liggéey mbiru noob, mbiru tey, mbiru fas, mbiru kaaraange. Parce que noob, comme li ma lay wax rek, tey bëri na ñu am jafe-jafe tey ci mbiru noob. Bëri na ay couple yoo xam ne maanaam dañ leen dëddali, dañ leen séparé, tas seeni njaboot à cause yooyu noonu. Mais su may nopp toujours damay wax ne bëgg naa nopp koo xamante ne kii ci farata la. Soit que da ngaa bëgg takk xale bu jigéen bi, takk muy sa soxna, nga bëgg ko, man ma noobal la, ma fasal la. Wala xale bu jigéen ñëw si yow, wala ku jigéen ñëw si yow, kii nii da ko bëgg ngir sëy, mais pas pour fo. Mais xam nga gars yi moom dañ lay ne noobal ma, noobal ma rek. Après bu jekkoo ñu dem di def yeneen ak yeneen yeneen. Loolu nag moom génn naa ci sama responsabilité moom, loolu sama yoon ne aussi. Mais man daal li ma xam mooy képp ku ma ne pour foo la wala loolu du ma ko def. Man daal su may nopp damay nopp. Nopp mooy boole.
Boole ñaari xol.
Jëkkër ak jabar dañuy nopp. Ñaar ñu bëggante. Wala kii bëgg ki, kii dem ba si kanam indi ay ñol-ñol. Wala ku góor ki bëgg ku jigéen ki dem ba si kanam indi ay problème. Nañ moytu yooyu noonu, du dëgg.
Dëgg la.
Dara gënul métti ku góor nga sonn ci jigéen, nga dem ba au dernier moment mu war la, mu dem ànd ak keneen. Dara gënul métti loolu. Des fois dañ lay gëmloo ne damay jàng même ba mu am bac. Damay am bac, damay ut bac. Su ma amee bac rek incha allah dinañ sëy. Te temps boobu yëpp yow yaa ko yoreel létt, yaa ko yoreel ay yére, yaa ko yoreel ndekki, yaa ko yoreel lu bare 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 nga ciy def. Mu dem ba am bac, mu commencé indi ay yeneen ñol-ñol. Wala ku jigéen nekk ak ku góor, ngeen dem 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 dem, mu jël yaakaaram bi yëpp mu def ko ci yow. Xale bu góor bu ñëw mu dàq, xale bu góor bu mu dumooyu ñëpp, mu ne yow la. Nga dem ba au dernier moment nga war ko, nga dem def leneen. Man nee naa leen yooyu wax dëgg fa Yàlla, man nag loo bëggul sa koo bokkal ñu def ko ko, bul ko def ki nit. Moo tax yooyu wax dëgg fa Yàlla, su ma si jotee, non, dama ciy rey sama bopp, damay liggéey, damay xeex, damay xeex xeex bi. Des fois nga gis ñaari couple yoo xamante dañoo déggoo woon, wax naa ko, dañoo déggoo woon, jëkkër ji ak jabar ji, ku góor ki beneen jigéen jàpp ko di ko manipuler, muy jël fu xaalisam di ko def foofu, te pourtant am na njaboot, bàyyi njabootam, bàyyi jabaram, bàyyi ay doomam kër ga, di dem di topp ci koo xamante ne kii xale bu jigéen wala gelam la. Loolu bari na ci dëkk bi.
Bëri na fi.
Man genre boobu noonu man du ma ko mooy. Du dëgg. Soxna yi tamit dama bëgg ngeen jàmmal góor ñi.
Góor ñi, c'est vrai.
Parce que tamit bëri na loo xamante ni nii sunu classe gi ñu ngi koy dem di wuti si biti. C'est parce que sunu jabar yi ñoo indi fitna yi. Ñoo leen mayul jàmm tamit. Te nit ki nag tamit boo mayul jàmm mu dem seet feneen. Te loolu sax warul tax ngay dem seeti feneen. Donc noob bokk na si loo xamante ne ni vraiment jubale ay nit, jubale des fois wax naa la diggante ndey ak baay noob am fa, diggante nit ak papam ñu dëddale leen, ñu def dara seen diggante, diggante nit ak yaayam problème am foofu noonu, te diggante si diggante ñaari xarit ñu def fa dara. Donc yooyu noonu ku am problème yooyu noonu soo jokkoo ak man si kattanu Yàlla sunu borom nag dinañ ci def noob yu mucc ayib. Loolu kese la.
Mais par saa yi nga gis nit koo xamante ni day nekk ci barab di liggéey, mu dox lool, mais mu jékki-jékki mel ni barab ba daam lu ko fay màtt wala loo xamante ni dootu fa bëgg dara yooyu noonu.
Xam nga dañoo nekk ci société boo xam ne société boo xamante ne nii defante bi dafa bari. De wax nga dëgg, des fois da ngay gis place muy bitik wala atelier wala lu mu mënta doon, place buy dox jékki-jékki rek mooy loolu. En général yooyu noonu ay def-def la. Nit da ngay xaar bu guddi nga yollee ko ndànk, nga dem ci place boobu nga def fa dara, yàq place bi. Yàqal nga ñi fay liggéey, yàqal nga ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Dama koo tàmm wax, nee naa loolu crime la. Crime la parce que wax naa leen crime du jël paaka du def rey nit rek mooy crime. Crime du jël yat dóor nit mu dee. Loolu crime la, d'accord. Mais am na yeneen crime yu gën a garaaw crime yooyu noonu. Mooy nit nga xañ ko àdduna, waxambaane bu bëgg bu nekk ci buntu àdduna, nga liggéey ko bu du am dara. Lu mu am Day jéem, day dem.
Day dem.
Day liggéey comme mbaam, day liggéey comme pas possible suba ba ngoon, mais du am dara. Te lépp lu mu am day dem. Munul tey dara. Munul sax takk soxna.
Metti na.
Wala bu takkee soxna sax pour mu nekk pour jox, munu ko jox dara. Loolu lu ci ëpp ay def-def la te gaa yaa ngi koy def, gaa yaa ngi koy defante.
Bilaay.
Fii gaa yi bëgg nañoo liggéey, bëgg nañu teral seen waajur, mais problème bi mooy lu bare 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 dañ leen koy def. Nga gis nekk à l'aise ci place am fi muy liggéeyee, muy bureau wala muy leneen, mu ciy suturlu di sutural ñeneen. Ñu def ko ay affaires yoo xamante ne du fa sax mën a taxaw wala du fa sax mën a toog. Am na ñoo xam ne ni xool dañu am place yu baax mais duñ fa sax nekk. Loolu yëpp ci mbiru soxor la. Donc yooyu wax dëgg fa Yàlla lu fréquent la ci suñu dëkk bii nii. Woote comme li may wax rek, gis nga sunu armeel yi, nee naa la bu ñu defoon journée rek ñu dem di gas di gas ay tonnes, ay tonnes, ay conteneur conteneur, ay tonnes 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 lañ fay génne ay gàllaaj.
Ci ay gàllaaj.
Gaa yaa ngi gàllaaj si nit ñi, ñu ngi suul ci géej yi, ñu ngi toj ay nen ci sele bu yoon yi.
Garab bu yëpp.
Moo tax nit war a def kaaraange. Wax na, insisté naa ci, parce que fii da ngay yaakaar ne kenn lijjantiwu la, fekk am na ku lay lijjanti.
Fekk mooy loolu. Bilaay, bilaay.
Da ngay yaakaar ne yow doo dara si nit ñi, fekk am na ku la sóor.
Ndeysaan.
Du dëgg? Am na ko gis ni nga sa melokaan, yaa ngi dimbali say waa kër, yaa ngi def, yaa ngi jéem gauche droite. Affaire boobu metti ko, soxor mu soxor ci, mu dem nangam sangam, mu kii la. Wala ñu gis benn borom xaalis wala borom kër tàkk la, seen xol bon si loolu, ñu dem yàq sa diggante. Donc soxor dafa bari ci dëkk bi. Moo tax comme li may wax rek, sëriñ yi koy def nag, sëriñ yi koy def, wallahi lu ndaw nga leen di jox ñu def ko, ñu détruire, briser àdduna doomu aadama.
Bilaay. Mais sëriñ si koy def tey, lam moo leen ci mën a fekk? Sëriñ yi nga xamante ni dëddale yàq rek moo leen tax a jóg.
Mais loolu baaxul, ñëpp xam nañ ne baaxul, loolu musiba la. Ñaar ñu Yàlla boole, yow nga ne teppet seen diggante ci say pexe mystique, loolu xam nga ne loolu moom bàkkaar gën a koo rëy quoi.
Bàkkaar gënu ko rëy. Bilaay.
Comme li may wax rek, ku xalaatul suba, ku xalaatul dee, ku xalaatul yenn yi, wallahi lu la neex def, mais tôt ou tard viendra, di nga weetu ak sa paxte.
Lu la neex def.
Bu boobaa dina doy waar loolu.
Dina doy waar.
Loolu kese laa ci am.
Dama gis nit koo xamante ni ba muy nekk fii sonn lool, loo ko wax mu ne bitim réew, loo ko wax mu ne tukki rek laa gis. Yàlla dogal mu tukki, mais dafa tukki mel ni xelam nekkatut foofu. Ci saasi mu ne dafa bëgg a dellusiwaat. Yooyu noonu.
Am nay liggéey yoo xamante ne nit mën na def, mën na nekk Amérique wala mu nekk Europe wala mu am fu mu nekk ci dëkk yi, nga liggéey ko fii, wootal ko mu ñëwaat. Wallahi gis nga loolu soo ko defee, bu doon liggéey, bu dee su liggéey bi jàppee fekk ko mi ngi place am, day jékki-jékki rek génn entreprise bu muy liggéey, du sax jaari këram. Ni mu mel noonu lay jubalee direct ci aéroport, wala mu jaar këram jël ay papier am, jël lii nangam sax, maanaam dootu fa bëggate dara, day dem. Te koo xamante ne kii yor na fi njaboot, yor na fi ñu bëri ñoo xamante ne ni ñu ngi si ginnaaw, mu leen doon teral, mu leen doon dimbali, mu leen doon yor, mu leen doon dundal, kooku noonu nga def ko loolu noonu, imagine toi.
Metti na.
Te bu ñëwaatee fii encore day woyati. Ñu bëri ñu ngi jóge foofu jékki-jékki rek génn dëkk ba ñëwaat, te duñu xam lan la.
Bilaay.
Da ngay dégg ñu ne kii dafa dof, kii est-ce que du naan sangara, kii est-ce que du tux yamba, kii est-ce que doful, est-ce que ça va?
Fekk def def la.
Fekk wallahi xamuñu lu tax mu def loolu. Donc naawtal dafa am, wala des fois ñu jëlee la fii yóbbu la ci beneen dëkk.
Bilaay. Bilaay.
Loolu ci mbiru picc wala pitax yooyu lañ koy ci liggéey.
Lañ koy def.
Am na loo xamante ne buñ ko defee ci pitax bàyyi ko mu dem, yow da ngay dem rek ndeysaan. Bëri nañ ci ay xale yu jigéen yoo xamante ne ni tey dañuy jékki-jékki rek dem seen yoon, kenn gistu leen. Wallahi loolu lañ leen def.
Am naa ci cas boo xamante ni koo xamante ni bitim réew la ne, mais place bu mu ne di ci liggéey du fa yàgg, day bàyyi, day mel ni comme si que day danaan lii arrangé wu ma génn fa, fekk day nekk liggéey boo xamante ni liggéey bu baax la. Mais yooyu est-ce nekkul tam ay def-def?
Day baax. Mais bien sûr, def-def dafa bëri ay façon. Loolu yëpp ci xeetu def-def la. Parce que xel bu ku am xel normal, lu normal am na yoo xam ne waroo ko def.
Déedéet.
Donc loolu kese la lépp lu naar daal. Boo bëggee dëgg-dëgg, nit ki da ngay ut kaaraange quoi, da ngay ut kaaraange, kiyal sa bopp.
Kaaraange.
Bul xeeb kenn, bul kii, bul xeeb kenn, mais jógal sa bopp. Bul defal, bul def kenn lu bon, mais yow jógal sa bopp, nga ñaanlu sa bopp. Comme li may wax rek, man waxewuma, waxuma pour nit ñi ñëw si man.
Dëgg la.
Non, non, waxuma pour loolu de, parce que ñi fi nekk di sëriñ gën maa aay bari nañ.
Yaa baax.
Man li may def am na ñu ma ko dàq foofu, ñu ngi fii ci dëkk bi. Képp koo xamante ne ni gis nga sëriñ mu doy la, demal ci moom.
Man je ne waxuma pour nit ñëw si man, non non, parce que man li may am maa ngi koy am, maa ngi siy sant Yàlla. Damay faral di wax ne man képp ku ma Yàlla boole dinañu liggéey. Boo ma bëggee gis te Yàlla dogalu ko mënul nekk. Te képp koo xamante ne kii maanaam soxlam narul faju, Yàlla bu ma gisanteeg man, soxlu ma loolu, du dëgg. Mais képp ku dem ba sentir sa àdduna lii yi ak yii ak yii yooyu noonu, mais nga demal ci sëriñ boo xamante ne wóolu nga ko, borom xam-xam boo xam ne wóolu nga ko, nga waxtaan ak moom, ngeen am noo leen def mu dindi li liggéey yi. Moo tax toujours damay ne man waxuma pour nit ñëw si man de, déedéet déedéet, damay wax pour éveiller conscience nit ñi, pour yee leen, pour waxtaan ak ñoom. Mais ñi ma dàq foofu ñoo nekk si dëkk bi. Nit ku nekk tamit ak ki ko Yàlla boole, loolu kese la.
Am na solo, macha Allah. Kon ñaan lu am solo ci doomu aadama ak saraxe.
Way, ñaan lu dafa am doomu, dafa am ñaan lu adduwaaw silaaxul muumin, nganaayu jullit mooy ñaan. Donc ñaan dafa baax, dafa baax. Sarax tamit dafa baax, mais day fekk tamit nga xam say sarax tamit baax na si trop. Mais am na ñoo xamante ne ndeysaan dañu war a saraxee gauche, saraxee droite, wala ñu war a saraxee droite, ñu saraxee gauche, ñu war a saraxee lu weex, ñu saraxee lu xonk, wala nga gis koo xam ne warul tuur deret, ñu ne ko demal tuur deret. Maanaam comme li may wax rek, erreur yooyu lu koy waral mooy seet ñii di seet. Seetkat yu bari mënuñu seet, dañuy tâtonner rek, dañuy xool problème mu nit ñi fi ñu fi ni mel. Xam nañu problème sénégalais yi. Fii sénégalais bu ñëw, nee naa la wax comme li may wax rek, juróomi mbir yi boo ko mokkalee, yow bu la neexee sol garam bu ne sëriñ nga. Ku ñëw si yow nee ko loo yaakaar mu tas, dalay ne waaw dëgg la. Nga ne ko cat ak yu da ngaa bari si cat ak làmmiñ, dina la ne dëgg la. Nee ko sa loxo bi dafa bënn, loo tey mu dem, dina la ne dëgg la. Nee ko de am na ku la woon ginnaaw. Nee ko tamit sa faar gauche wala sa faar droite wala sa tànk yi mi ngi ruux, mi ngi tàng si suuf. Comprendre nga? Yow moom bu dee góor nga ne ko yow góor ñu bari bëgguñu la, yow say xarit jigéen ñi la. Bu dee jigéen nga ne ko yow da ngaa bari ay noon ci ay si jigéen, ku xees ki, ku gàtt ki, nangam sangam seen biir kër di maanaam am na sa wujj bu la liggéey, sa wujj liggéey na la, sa kii liggéey na la, sa nangam sangam dugg na fi génn fi, borom greffage bi, ah borom teres yi, yooyu tas genre tas kër la, fekk du lépp du dëgg. Moo tax ma ne la damay tàmm di wax ne dem ci sëriñ wala di woo sëriñ di ne seetal ma, loolu erreur gënu ko. Parce que sëriñ su bëri dañuy bëgg balaa ne da leen buntu liggéey, liggéeyal la buntu, loolu la ñuy wax de, buntu liggéey pour mooy ma seetal la. D'accord naa, da ngay seet, bismillah, ñaata ngay seete? Ñu ne 10 000. Boo ci amee cinq personnes, cinq personnes du 50 000. Journée boobu ban journée moo ko dàq? Maanaam parce que lu ci ëpp ay kàcc la, ay fen la. Moo tax ma ne boobu ku gën a bëgg sa àdduna pour ñu nax la, nu wool sëriñ rek seetal ma, yii la lay wax, yii la lay tari rek. Bu la te waaw, bu la tarilee lii nga ne ko wuu ku aay nga ne cet ak làmmiñ. Cet ak làmmiñ mooy lan? Cet ak làmmiñ mooy dañ lay tudd yaakaar bu dëkkoo ci tas. Fii nit la, nit yaakaaram mënul dëkk chaque jour rek di baax, day tas des fois di baax. Loxo, sa loxo dafa bënn, loxo bii du tey xaalis, mais loolu c'est parce que li nga am matul, li nga am bariwul, soxla yi bari, xaalis nu muy taxawee te nga war a faj ay mbir, nga war a fay courant, fay ndox, ceeb ak dëwlin, nga am njaboot wala leneen ak leneen war a waaw. Xaalis boobu nan lay taxawee sa loxo? Yaa ngi bu ñu xamee ne da ngaa tukki nag, ñu ne yaa ngi lijjanti ay kayit. Mais képp ku tukki yaa ngi lijjanti ay kayit, bu dul permis de séjour, doon permis de résidence, xaw ma yooyu, wala nationalité. Mais entreprise boo mënte dugg, muy Europe, muy fépp, fii sax si Sénégal léegi, fépp fooy dugg dañ lay laaj kayit. Doo croiser les bras rek ñëwut say loxo nii rek nga dugg fenn ñu jël la. Donc lépp kayit la. Donc boo xoolee yenn yi ñu kii liggéey na la, ku xees kii liggéey na la, ay def-def ñoo nekk sa yaram, lu ci ëpp man wax naa loolu ay kàcc la. C'est ça, nañ ma baal nag ñi koy def. Néew ma tamit ñu bëri ñoo koy def. Ñu ñëpp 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 ñoo koy def. Non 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 non, parce que foo fekk ñu baax am na ñu bon. Fee fekk ñu am na ñu xam dara, am na ñu xamul dara. Man am na ñoo xam ne xam nañ dara. Maa leen di gis fii ci réseaux sociaux yi. Wax dëgg fa Yàlla, am na si ñoo xamante ne ni man ñi li leer na ma ne ñi jàng nañu. Am naa ci benn copain boo xamante ne des fois da ngeen di dégg may xeex ak moom ci réseaux sociaux yi. Mais man xam naa ne kooku dafa jàng.
Waaw, du ma tudd turam. Xam naa ne kooku Yàlla may na ko. Te xam naa ne kooku li muy wax da ngay xam ne ak yi muy kii, ku jàng ko man su ko dégloo dina xam ne kii ni maa taarkal la. Donte man ak moom déggoowuñ ci dara dara nag. Duñu ay xarit. Bu waxee gauche ma wax droite. Gëj naa nag wax ak moom, c'est parce que dañ maa deey. Ay nit a ma deey, xam nga moo tax ma bàyyi guerre bi quoi, ma teg guerre bi, amul problème. Mais bu dee dëgg rek, xam naa ne ku am xam-xam la, wax dëgg fa Yàlla. Voilà, am na ñeneen tamit ñoo xamante ne nii du moom kese. Ñu ngi fii, mu leer ma ne ñii nii jàng nañ, jaar nañ ci mbiru taalibe, jaar nañ ci mbiru alluwe, jaar nañ ci mbiru ay xam-xam. Donc man awma problème boobu. Du dëgg. Am na fi ñu mën, am na fi ñoo xamante ne mënuñu. Mais la plupart ci seetkat yi fii ngay gis nii, wallahi al azim, képp ku leen moytuwul di leen woo ni leen ne seetal ma, di nga dugg ci erreur, parce que ci seet la ñuy jaar pour nax nit ñi. Asalaamaaleykum.
Am na solo, mu nekk loo xamante ne lu am solo la. Ñu bëggoon ngeen découvrir ko ci ki nga xamante ne mooy Jalle Messi, ndax saa bu ñu fi ñëwee rek waxtaan bi lu ci ëpp ci làmb lay doon, wala mu nekk ci ki nga xamante ne mooy Balla Gaye 2, ndax ku ko xam-xam ko ak Balla Gaye 2, ku ko xam-xam ni Umarien la. Du ñàkk nag ñu waxtaan ceeg moom, ndax yaakaar naa ni oto lu mu xat-xat nuyul ma sama yaay xaj na ci. Duñ fi ñëw ba dem te waxtaanuñ moom ci semaine bi nga xamante ni ci leen génn, mu diggante Eumeu Sène ak Franc. Sees yoon nañ ko ci waxtaan ceeg moom, mu ne ñaanal ma ci kenn, que le meilleur gagne. Tey làmb ji jeex na, nan nga gisee combat Eumeu Sène ak Franc?
Waaw, comme li ma ci waxoon rek, ñaari Sénégal la woon ñoo xam ne dañ doon xëccoo. Kenn ki mi ngi tudd Eumeu Sène, kenn ki mi ngi tudd Franc. Comme li ma waxoon rek, que le meilleur gagne. Ñoom ñaar ay Sénégal lañ, ndam bi génnul Sénégal. Bëri nañ ci bëre bu leer, bëre bu neex, Yàlla may ndam Franc, ndam bu set wicc, ndam bu rafet, Yàlla may na ko Franc, Yàlla na ko jik. Eumeu Sène mi ñu daan tamit champion la, yàgg na fi daan ay mbër, yàgg na fi jooyloo ay bañ reerloo, xaw ma lan tere reerloo ay mbër, ay supporters. Donc Yàlla, nit ki mënoo dëkk chaque jour di am ay ndam. Tey Yàlla dalay may, suba mu may ko sa morom. Mais yow kese chaque jour, chaque jour ndam, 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 non, loolu mënul nekk. Yow loolu Yàlla mayu kenn. Tey da ngay am ndam, suba nga am échec. Aduna noonu la. Lamb ju neex, Yàlla may ki mu may ndam, ñu ngi ko ciy félicité, di félicité ko comme ni ma waxoon rek, que le meilleur gagne, et vraiment le meilleur a gagné sur tous les plans. Man dama gis ne Franc moo gagné sur tous les plans, c'était le meilleur jour boobu, jouram la. Amul leneen luñ ciy def. Bëre bi neex na, jaarale na ko yoon, xare na xare bi, bëri na bëre bi, daan na, daan na. Kee nag démérité wul, moom it bëri na ba daanu. Donc di voilà, xeex na, bëri na. Di ko di féliciter Franc, di encourager comme li ma doon wax Eumeu Sène. Bon, newoon naa que le meilleur gagne et le meilleur a gagné sur tous les plans nag. La ko Franc gagné. Franc gagné, ñu gagné na ko man ci pour man physique, macha Allah, xale la, je touche du bois, damay laal bant, Yàlla may na ko kattan, may na ko yooyu yëpp, macha Allah, def na lamb ju am solo, 15 combats, 15 victoire. Waaw, Yàlla na continuer di am ay victoire. Bu fekkee la bëriwul ak sama mbër.
Sa mbër.
Voilà, bu fekkee bëriwul ak sama mbër rek laa wax nag. Mais en tout cas mi ngi ci logique.
Sa Thiès wala Balla.
Mi ngi ci logique daal boo xamante ne ni macha Allah, Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Mi ngi ci yoon wi, na gën a góorgóorlu rek. Kanamam mën na ci am ay yeneen victoire. Kanamam lambam mën na neex. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sutural. De toute façon, le meilleur a gagné et Franc moo doon meilleur jour boobu noonu, Yàlla may na ko ndam. Félicitations.
Combat bi mystique feeñ na ci. Gis nga ci.
Waaw, foofu chapeau, chapeau, chapeau laay wax ak képp kuy ñaanal Franc, parce que gis naa ci mystique.
Parce que nee nañ dernière minute yi Franc dafa lijjanti mbir yi.
Voilà, dama doon Franc, bon, si côté yëpp laa gis ne la ëppalee Eumeu Sène. Côté cadre doole moo ko gën nekk xale, macha Allah, te cadre mystique am zéro faute. Gis naa ne indi na lu baax ci mystique. Gis naa ne ñi ko doon ñaanal ci mystique nag, ñoom ñëpp naxuñ ko. Kon donc ñooñu tamit, on ne change pas l'équipe qui gagne. Booy ànd ak ay nit ngay defante ak ñoom, nga ci ñu lay ñaanal ngir Yàlla rek tax ngay am ay ndam. Saa yoo amee combat rek, bul changer, demal si ñoom. Kon donc moom ñi koy ñaanal, chapeau laa wax, parce que gis naa mystique, man gis naa fii laay toog di seetaan, gis naa ne ñii macha Allah ñi koy ñaanal Yàlla may na leen vraiment.
Macha Allah, macha Allah, am na solo. Lamb ji jeex, coow li bari. Ñenn ñi ne 15 combats, 15 victoire, fan la Franc jëm? Ñenn ñi ne Est-ce que Franc warta génn Pikine dugg fi nga xamante ni mooy Géejawaay? Te Géejawaay bu ñu ko waxee ka moo fa nekk? Lac de Guiers 2 moom fa, Sa Thiès ma nga fa, Balla Gaye 2 ma nga fa, Alioune Seye 2 ma nga fa. Mais ñenn ñu bëri dañoo ne pourquoi pas Lac de Guiers, mais ñenn ñi ñi ci ëpp ne pourquoi pas François Gomis ak ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2. Yow en tant que Omarien tey, Balla Gaye 2 Franc bu ko promoteur yi bëggoon?
Waaw, en passant tey maa ngi woon këram.
Kër Balla Gaye.
Waaw, tey fa laa yëndu. Xam nga keroog damaa jékki-jékki rek dem seeti ko, ma saw ko si lu jot a am ci tànk beeg yooyu. Mais bii moo ma woo. Bii moo ma woo dem ba presque 2 heures du matin. Ñu waxtaan. Mu ne ma tey bëgg naa nga ñëw kër ga. Ma ne waa baax na. Bi ma yeewoo, Lamine Golo sax moo ma fi jël si. Ñu dem waxtaan man ak moom à huis clos. Xam nga huis clos mooy moom kese, xanaa njabootam.
Mooy yow moom Yàlla.
Xanaa njabootam, xale yi, doomam yeeg yooyu ñu ngi toog ne ñun ñu ngi toog fee di réunion, suñu réunion ñun ñaar. Réunion bu xaw a tàng nag.
Tànk jër.
Waaw, parce que ki ma gis retouram dina doy waar trop loolu loolu loolu, macha Allah.
Balla Gaye 2.
Balla Gaye de retouram dina garaaw garaaw. Waxtaan nañ presque 3 heures de temps, 3 waxtu. Di rassurer kullu kuy bëggee Balla Gaye 2, di rassurer nit ñi, képp kullu kuy omarien, nañu xam ne Omar mi ngi waajal retouram. Te Yàlla xam na ne billahi wallahi wa taalaahi, gis nga li xew nii, li xew nii, Balla Gaye 2 moo ñu gënoon xam ne dafay am. Moo tax toujours dama doon wax ne ku am may Yàlla la. Billahi wallahi wa taala joxuma barke Seydina Mohamed.
Waxtaan ngeen ci loolu yëpp.
Moom xamoon na ne jour defet moom buy am defet da koy xam, du bëgg décourager loo supporters yi. Moo tax bu ñëwee day sangu fii di def yii nii lu ne, xam nga, parce que bëggul frustré nit ñi. Mais moo gënoon xam ne bis boobu noonu du bisam, te moo gënoon xam ne tànk boobu noonu munoo ko yor ba pare di bëree ku mel ni Siteu. Jour boobu noonu même bu bëriwuloon ku yaaw a jaal sax su moytu dafa am problème, parce que genou mooy nit.
Mooy doomu aadama de.
Genou mooy nit. Comme li may wax rek, bëri na fii ñoo xamante ne nii tey ay joueur football international genou moo brisé seen carrière. Balla Gaye bi mu demee hôpital, mi ñu ko yóbbee hôpital principal, mais docteur bi dafa ne: mais est-ce que kii ça va? Ki lii nit nan la koy amee ba pare di bëri? Mais borom ngor la, bëggul yàq bis li am am. Ok, on félicite, ñu ngi félicité Siteu, amul problème, lu waroon am na, am na. Mais gis naa koo xamante ne ki dafa jël décision.
Moom Balla Gaye 2.
Dina dagg bopp yu bari.
Ah, dina dagg bopp yu bëri.
Waaw. Bu doon gouvernement laay wax, bu doon remaniement, bu doon remaniement nga xamante ne nii dinañ ne président bi dina wàccee ñu bari.
Poste yu bëri dana changé.
Ñëppay daanu, ñu bëree daanu. Balla Gaye de fu mu toll nii, bul sonal sa bopp. Man ak moom ak Yàlla, billahi wallahi wa taala, tey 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 mi ngi may dégg. Ku jëlee affaire bi au sérieux la. Te naar combat bi dafa dëgg la, blessure am na ci, waaye combat bi dafa bëri ay curux carax, dafa bëri ay les non-dits loo xam ne nit mënu ko wax, dafa bëri ay affaire yoo xamante affaire, te xam na lépp, xam na lépp.
Moom Balla Gaye. Macha Allah.
Moo tax prochain combat am incha Allah ni mu demee nii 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 du demee noonu de.
Du demee noonu.
Pourquoi? Parce que dama gis koo xamante ne ni dafa wax Balla Gaye waxamal ba dóor table bi. Billaay wallaay taalaay.
Mais lan moo war a réunion bi? Combat bi am bërki démb la wala adversaire bi gars yi di lam-laamee la?
Non, xam nga man omarien la, dëgg la. Musum su ma nee omarien la, man musuma nangu, man maay musuma nangu man sëriñu Balla Gaye 2 la, musuma ko nangu, dama koy dàq, ñëpp xam nañ loolu.
Dëgg la.
Mais man dama koy ñaanal, def ma wóolu, xam ne ni kii du ma yàqal, te xam nga ni kii nii bokkul ci ñi koy ñi ci ñi may yàq, te xam nga ni kii nii xam na ma. Moo tax tey ban wowul kenn ci sëriñ, man la woo, ñu toog waxtaan.
Yow la woo.
Li ñu waxtaan nag, wallahi du ma ko wax fii, mais daal xam naa leen, dama leen di xamal ne gis naa ko jël décision. Gis du xalaatuma ko.
Li ngeen waxtaan doo ko wax fii. Mais lan la wax ci Franc?
Lu mu wax ci Waxtaanuñ ci mbiru Franc, waxtaanuñ ci mbiru Modou Lo, waxtaanuñ ci mbiru adversaire.
Digganteem ak Franc.
Day leer. Waxtaanuñ ci mbiru kenn. Moom mbiram ak li xew ci combat bi passé ak fi mu war a jëm. Ci su loolu lañ doon waxtaan. Mais wax dëgg fa Yàlla waxtaanuñ ci benn mbër. Affaire de Franc yii nii man ci internet bi laa koy gis. Mais Balla Gaye waxul loolu de.
Waxul waxi Franc.
Pour le moment mi ngi faju. Pour le moment mi ngi reposé wu. Xelam bu dal. Gars yi nag di ko ziar. Mel ni xalifa diine. Man li mu fa gis tey man ku daanu am lii nii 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 man lii kenn mosuma koo gis. Comme palais présidentiel. Balla Gaye de nit ñi dañ koo bëgg trop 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 trop.
Ndeysaan.
Nit ñi dañuy rëng-rëng nga gis ko daw fële jógee fii bëgg koo gis.
Ndeysaan.
Nit ñi ñii jàppaleen kii jàppaleen kële nangam sangam ma xam ne ma ne ko gis nga. Lii yëpp may Yàlla la sunu borom. Parce que tey boo baaxul woon lii doo ko am. Mais dama doon wax ne Balla Gaye de bokk na si ñu gën ci àdduna bi. Parce que lu mu am da koy partagé. Balla Gaye xamul denc xaalis ci poos. Bu yore léegi 1 million mu gis ñu am ay soxla léegi da leen koy partagé. Looluy problème bi te munoo ci dara. Loolu moom munu si dara. Di ko ñaanal Yàlla rek te di wax supporters yi niñ ko bëggee woon démb ak barke démb tey nañ ko gën a bëgg noonu. Nañ xam ne incha allah kii du question léegi mag la wala gars yi li ñuy wax sabotage boobu noonu du loolu. Mi ngi xam na li koy xaar, xam na fii ci li mu jógee moom sant xam na ne ñun sunu naqar, xam na sunu naqar ñun les Omariens, ñun Omariens képp ku fan xam nañu, xam na ne affaire bi am na fu mu ñu yem te xam na ne instant bi nit ñi sonn nañ ci moom. Moo taxit nii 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 retour am incha allah na ko gars yi xaar, retour bu explosif lay doon.
Na ko gaa yi xaar. Macha allah. Incha allah.
Mi wax na ma tamit moom moo wax mu ne bépp sëriñ boo xamoon képp ku may ñaanal neel ma ko jërëjëf. Mi yëpp képp ku muy Casamance, muy waa Fuuta, muy Tamba, muy Kolda, muy Gambi, muy Saalum, muy fépp fu mu mënta doon, muy si dëkku séeréer yi, muy fépp rek, fépp fépp fépp, mi ngi leen di ne merci beaucoup. Na ngeen xam ne lii nii ndogalu Yàlla sunu borom te Yàlla moom li mu bëgg li mu bëgg day am, lu mu bëggul du am.
Am na solo.
Mi ngi leen di remercier yéen ñëpp, vraiment loolu la mu wax.
Am na solo. Mais combat bi ñuy déggaat comme que Omarien moom kenn du ko wax te doo wax Salifé. Dégg naa combat Modou Lo ak Sa Thiès daanaka taxaw na.
Combat boobu daanaka taxaw na. Fan nga ko taxaw na?
Ah, maa ko dégg tey. Waaw, ci koo xamante ni lu mu la wax ci làmb moom jàppal.
Man de wax dëgg fa Yàlla dégguma ko nag.
Combat boobu tey boo xëyoon xëy ñu ne la taxaw na bal Sa Thiès Modou Lo.
Ma xam ne dafa war taxaw rek, ñoom ñaar ay mbër lañu. Ñoom ñaar ay mbër lañu. Modou Lo bu bëreek bu mayee chance kii nu mu tudd Sa Thiès, mais c'est normal. Mais man nag wax dëgg fa Yàlla dégguma ko fenn, wax dëgg fa Yàlla dégguma ko fenn, taxaw na taxawul ak yooyu. Man moom du ma dépendre ci ay wax nii nii rek. Damay xaar ba am lu ma leer, ba ma leer ma ne taxaw na ci lii ak lii ak lii, xam nga ma soog a xam man ni ma def ni may def. Waaye pour le moment ma wax dëgg fa Yàlla xamaguma ci dara.
Am na solo. Kontaan nañ ci yow.
Waaw, kontaan naa si yéen, kontaan naa ci Badou, kontaan naa ci ñëpp rek ñuy bëggee Dia le Messi. Yeneen mbër yi nag nañ ma baal. Dañ may ne toujours yow Balla Gaye de ma ne non non, moom laa xam. Moom laa xam, moom laa miin. Voilà, donc loolu kese la. Aw ma problème ak benn mbër nag. Muy fii ci parcelle aw ma problème ak kenn ak feneen ak feneen fu mu mënta doon. Mais nit damaa gis da ngay loyal, da ngay loyauté ci sa mbër. Mais daal li ma ci xamal daal mooy bopp yu bari dinañu wàcc incha allah.
Macha allah.
Bopp yu bari dinañu wàcc te loolu wax la incha allah.
Am na solo.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf, kontaan naa si yéen, kontaan naa, kontaan naa. Yàlla nañu en même temps ma wax di en même temps résidence ba tamit woo la laaj na ma si.
Résidence bi.
Waaw, wax na ma si résidence Balla Gaye numéro 2. Mu ne ma yow la loolu lan nan nga ko xalaatee? Ma ne ko non man mu ne lu tax waxuma ko? Ma ne pour lan? Loolu sama mbiru bopp la, du sa mbir.
Ndeysaan.
Mu kontaan ci trop.
Macha allah.
Mu kontaan ci, mu ne ma non yow daal xaw ma lan la daal. Ma ne ko non man dooma mës a xam.
Macha allah. Bëgg fort.
Parce que tamit yow it man duma la mës a xam. Du dëgg. Te vraiment ma dem fa nag mu teral ma tamit.
Macha allah. Ndeysaan.
Comme ni mu tam ma def rek.
Ndeysaan.
Mu teral ma carrément, ma ne ko waaw yow moom lan la. Mu teral ma, xam nga Teral ma daal laa wax, mu teral ma teral bu mucc ayib, macha Allah.
Ndeysaan.
Moom loolu moom man ak moom mooy loolu ci cadre boobu. Du man kese, ni ma ni lim may defal noonu lay defalee ñëpp. Yal na ko Yàlla aar moom ak njabootam ab bépp jullit rek. Yal na ko Yàlla sàmm, sàmm njabootam ab bépp jullit. Rakkam Sa Thiès tamit, yal na ko Yàlla sàmm, sàmm njabootam, sàmm képp kuy wax rek ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah ba ci jàngu bi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, am na solo mbokk yi. Li leen indiloon tey ñu nag Diallo Messi, nee na leen saa bu ñu toogee rek waxtaan bi duñ bëgg mu jeex, waaye saa bu waxtaan bi gën a dem muy gën a neex, ay xam-xam di gën a feeñ, mooy waral saa bu ñu waxtaanee rek ni lay demee. Di béggawaat Badou Faye, di leen wax ñu ngi jëm ci màggal gi nag muy le 13 août incha Allah. Di wax Yàlla nañ ci dem ak jàmm, ñibbisee ak jàmm. Képp koo xamante ne rek bëgg nga cee def sa ñaq, Yàlla na la ko suñu borom yombalal. Lépp loo xamante ne rek nit ñi fas nañ ko fa yéene te mu nekk loo xamante ni lu am solo la, Yàlla na la ko suñu borom defal ci barke Yonent bi. Di ñaanal ñëpp ñu dem ci jàmm, ñibbisi ci jàmm. Di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen daanaan.